Baat bi nga xam ne moom la gone yi di wax muy muskila, te muskila cosaan li baatu perse la. Nee nañ mooy luy xasan ci biirum nit te mënu koo laal ak loxoom. Na nga xam ne ñëpp a ngi dem, waaye ku nekk am na muskila sa digganteeg moom yow Sëñ Muntaxa, ndax xamuñu ni lay def. Te mag nee na woon koo xamul noo koy def bul ko jéem, da nga koy bàyyi ak Yàlla rek, bàyyi nañ la ak Yàlla. Asalaamaaleykum.
Du loo xam ne dama woote woon ngir wax, dama woote woon rek ngir jéem a jëf, wane sama mbégte, wane sama cant, wane loo xam ne itam lu yàggoon ci man la, ma yàgg koo bëgg, te am lu ma doon bañ a gaawtu, am lu may wattandiku. Waaye nag njaboot gi fa tabaarakallaa li ma ci bëggoon suñu borom defal nañu ci tawfiq ba ñoom la ma bëggoon muy jëm ci xam-xam, jëm ci borom xam-xam yi, ñoom laa gis ñu ci yëngutu, di ma jegal seeni tolluwaay. Ah, loola nag mu nekk loo xam ne lu ma jóge kaw la, ndax man amu woon, amu musuma am geneen bëgg, beneen nisar ci woote lu dul woo boroom xam-xam yi, teral leen, bége leen, wetlikoo leen, fasaatoog ñoom wëllëre, fas yéene ànd ak ñoom. Xam-xam man bu ma koy bëgg Sëñ Tuubaa rek a tax, bu may bëgg xam-xam Sëñ Tuubaa rek a tax. Bëgg nag nu jóg ci xam-xam suñu kem kàttan, def ci suñu lépp, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Man loolu rek mooy wax bi, man loolu rek mooy sama bëgg. Lii itam moom rek laa bëggoon. Alhamdulilahi rabbil alamin.